Ma salaami. Ndongo ngi boof di yalwaan, ànd ak rafle, xiif ak mar. Ubbil ko magasin yi ci bu la neexe sëñ bee.
Bul ko xoolee ni mu mel, yége ko ngir ni nga mel. Moom daa tilim te yaay fóot, raxas ko, fat ko, sëñ bee.
Allahu yow rekk ay buur, yonen ba moo di Maxtaar. Ndongoy fesal cofeelam, wax mébétam yi sëñ bee.
Allahu yow rek ay buur.
Yàlla yaa di buur.
Yeneen ba moo di Maxtaar. Ndongoy fasal cofeelam, wax mébétam yi sëñ bee.
Ma sant laawu buur bee.
Borom Njaasaan.
Ma julli ci taaxe yoone.
Jërëjëf borom Njaasaan.
Dellu dagaan sama cheikh bi iznilaahi buur bee. 19 fan ci rakki gàmmu laajo. Altine xaaju guddi, def tawasul ci sëñ bee. Na ko sa bis bi laay wax, yaay sama istixaara. Nang ma misaal na muy mel, kunta bi izni rabbe. Ñaan naa sa barke mbooloo mu takku ak i xéewal. Na ñëpp xam bu bis baa ndongo li gëm na sëñ bee. Naa gëm ni man li may ñaan nangu na ndax misaal ma. Góor si ma gis mu yeewoo mooy ki ma tudde sëñ bee. 4 heures du matin ci la jóg, fekk na man ma lay woo. Ngegenaayu nag sama kaw, wan ma di moo di sëñ bee. Kon maa ngi ñaan sa barke, ku ma bëgg yàlla na am ndam, yàlla bu noon yi am ndam. Sa barke yaa di sëñ bee. Lépp lu cay gàllankoor, yàlla na dañ ma am ndam. Buy pexe nit wa jinne, sa barke yaa di sëñ bee. Lu ci catit na naax saay, làmmiñ ba dëkk la xol, ma aaru ceeg njaboot ge. Sa barke yow sëriñ bee. Te nit ñi buñ bare yi, bu kenn xiif, bu kenn mar, bu kenn am naqar yi. Sa barke yow sëriñ bee. Lu jiitu bis ba may ñaan, fépp fu ma dem nga jiitoo, buntu ya def ca iftaax. Sa barke yaa di sëñ bee. Suba si, tàkkusaan gi, guddi gi lépp na doon ndam. Bañ noddu waxtu fajri, julli siyaare sëñ bee. Man mi la tàggu woon bis, yóbbu ko biir Ndakaaro, def ko juróom yu teg Be wal ma rijaalul xaybe ak cheikhu tariixa bi yëpp lum gàtt gàtt nañ teew c'est barke yow sëriñ be. Wol ma usral kunti yoo sa maam yi yëpp nañ teew ak Cheikhuna Jeylaane sa barke yow sëriñ be. Lum gàtt gàtt naa yëg ni li ma wax lu am la, ndax ki ma gëm ku mat la mooy sama seex di sëñ be. Bu ñooñu ñëpp teewee samaam rasuulu yeeg si yal na la may ci boppam teewal ma yow sëriñ be. Bis booba nag su rombee nañ xam ni yaa ma wax loo addina yëpp nañ xam lu tax ma fonk sëñ be. Cheikhina Abi Muhammad am na Cheikh Sidi Muhammad
Jërëjëf borom Ndiassane.
Am na Sidi Bekay Muhammad may mbindal mi yaay sëñ be. Cheikhina
Abi
borom Ndiassane.
Ibnu Cheikh Sidi Muhammad.
Jërëjëfe borom Ndiassane. May mbindal mi yaay
sëñ be.
Cheikhina Abi Muhammad am na Cheikh Sidi Muhammad
Jërëjëf borom Ndiassane.
Am na Sidi Bekay Muhammad may mbindal mi yaay sëñ be.
Cheikhina Abi Muhammad.
Jërëjëfe borom Ndiassane.
Ibnu Cheikh Sidi Muhammad.
Borom Ndiassane.
Sidi Bekay Muhammad.
Góor gi may mbindal mi yaay sëñ be. Dongo ngi boof di yalwaan ànd ak rafle xiif ak mar ubbil ko màngasin yi ci bu la neexe sëñ bee.
Bul ko xoolee ni mu mel, yége ko ngir ni nga mel, moom daa tilim te yaay fóot, raxas ko fat ko sëñ be.
Allahu yow rekk ay buur, yonen ba moo di Maxtaar, ndongoy fesal cofeelam wax mébétam yi sëñ bee.
Allahu yow rek ay buur.
Yàlla yaa di buur.
Yeneen ba moo di Maxtaar, dongoy fasal cofeelam wax mébétam yi sëñ be.
Ma sant laawu buur bee.
Borom Njaasaan.
Ma julli ci taaxe yoone.
Jërëjëf borom Njaasaan.
Dellu dagan sama cheikh bi izni laay buur bee.
Salaami.